Asalaamualeykum wa rahmatullah. Moustapha Diakhaté, sa wax am na solo. Ne nga Ibou Ndapha li mu def Touba Mbacké, Léopold Sédar Senghor defu ko fi, Abdou Diouf defu ko fi, Ablaye Wade defu ko fi. D'accord. Ma lay fàttale ñun ay bawal bawal lañu, fier de l'être, kenn mënuñoo jënd. Nga ne Ibou Ndapha li mu def Touba Mbacké defu ko sax Fuuta. Ba tey d'accord. Ma lay fàttali ne ba léegi ñun kenn mënuñoo jënd. Fii nag Sénégal la, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Sénégal, boo teelee xëy ñu ne da ngaa bëggub dërëm, boo naajee xëy ñu ne da ngay taxawaalu, boo amee alal di kaf ak xale yi ñu ne oyof moo tax mu am li mu am. Bu fekkee amoo dara di kaf ak xale yi, dañ naan ñàkk fayda moo tax mu tardé. Boo dee dox di xool ci kaw ñu ne da ngaa yor ay rab, boo dee dox di xool ci suuf ñu ne da ngaa bëgg loo for. Boo saqalee sa karaw ñu ne bandi nga, boo watoo am nel ñu ne aka ñemewoon naaj, jant bi dana ko ray de. Kon bis saka tey nee nga Touba Mbacké war nañoo xoolaat seen bopp ngir lan wóote lu ñu Ibou Ndapha. Tey buñ ko voté loon tamit, yow yaa njëkk a taxawaat daane kon Touba Mbacké dañ leen a jënd. On verra, nañu doxal rek. Ibou Ndapha du mos a gañe fii. Xoola góoru watar bann gi moom, borom commentaire bu négatif bi nee na Ablaye Wade sax ci Macky Sall la jëm. Ab caga kenn du ko joxum réew. Ok, kan mooy caga bi? Ousmane Sonko, d'accord. Xanaa xamu ne góor piir dafay caga. Góor moom bu cagawul rek ab chargeur am baaxut. Yow moom bu dee cagawoo, sab chargeur moom baaxut. Bu dee cagawoo rek sab chargeur baaxut. Sab chargeur ça ne marche pas. Bu fekkee cagawoo rek sab chargeur du taaya. Góor dëgg day caga. Fekkee Ousmane Sonko mooy caga bi, ah, moom la ñuy jox réew mi incha Allah. Bu amee rakk bu jigéen demal denc ko. Góor watar bann gi nga doon Moustapha Diakhaté, régleel sam pecc laa la wax, te nga yemale ko ci ndaw rabin. Bëgguma di la taakale nag, waaye comme que yaa taakale yonent bi, ku la taakale it nga jël. Sa bopp bi rona comme bul bu am ay bët égal bu ñu tomb rek. Yaa ngi dégg koppati bu mel ne potu waas, tekkiwut ne loolu mooy xam-xam. Wan bis saka.